Acca, jërë ngeen jëf yéen sunu mbokku internet bu 221 people. Ñu ngi leen di nuyu, di leen di jaajëfal bu baax, di delluwaat ku nekk sa wàccuwaay. Amaat lii di kontaante ak mbégte bu baax ni ma ko faral di def ak kilifa yëpp. Tey ma fas yéene dalaat beneen kilifa di kàngam nga xam ne kenn du ko présenté ci biir site bi. Tey nag ñu fas yéene waxtaan ci lépp loo xam ne jëm na ci xam-xam, jëm na ci alxuraan ak àdduna bi ni muy dundee. Bari na coow ndax lu nekk yéen a ngi ko fi gis, tëkkoonte beeg lu ne, menace de mort bi nga xam ne mu nga am ci biir nit ñi, rawatina ci biir kujje politique beeg ñëpp. Te nañ ci waxtaan bu baax, yaatal ci ponk yu am solo. Kooku mooy Cheikh Bocar Mané. Ma bala nga nuyoo mbokk askan bi.
Waaw, sëñ bi, ñu ngi lay fay baax. Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala asrafil mursalin. Wala xawla wala quwwata illa billah al aliyil azim. Ginnaaw bañ sante Yàlla, julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi nuyu ñëpp, di ziar ñëpp ci koor gi, di leen ñaanal Yàlla, di baalu ñëpp àq, di baal ñëpp àq, di leen ñaanal koor gi, Yàlla nañ ko koor ci jàmm, te Yàlla nañ bokk ci xaaj bi koy woor déwén, te lépp luñ ci jaamu Yàlla, te Yàlla na ko Yàlla nangu. Ginnaaw loolu, ñu ngi nuyu suñu mbokku soose yi, di leen wax mbaadin mbaadin koolul ana kan mbay laalu mbaalu jayla mbaalu tantu la. Di nuyu ñëpp, di gërëm ñëpp, di wax asalaamaaleykum wa rahmatullah taala wa barakaatu.
Jërëjëf Cheikh Bocar Mané. Acca, kooku nag kenn du leen ko présenté ti. Dalalaat naa kii di doomu Casamance bi. Gis ngeen fa mu daaneele lii di nuyum, am na solo. Waaye fi may tàmbalee nag bokk na ci coow li nga xam ne xewoon na fi fan yi passé, mu di coowal Adji Sarr ak Sonko. Mu génnoon ci ba wax ci loo xam ne lu bëri nit ñi teg nañ ci seen bët. Foofu dañ ciy dellusiwaat. Lan nga ci àddu balaa ñoo jàll ci seen yenn question?
Waaw, liñ ciy wax rek mooy ginnaaw ñaan Yàlla biñ ñaan Yàlla ak taxawaay yiñ ci taxaw ak jëf yiñ ci jëf, ba jarul ñu ciy wax, ñëpp teg nañ seen bët. Ba muy tàmbali, li ma ci waxoon mooy coow li du mujj fenn, ñëpp gis nañ ko. Li ma ci wax bëri na, am na yoo xam ne du ma ci jaaraat, ndax wax nañ ci ay wax ne dossier bii moom dossier bu kéemaane la ci wàllu baatin. Waxoon naa ne indi nañ lu ay jinne yu bëri ak ay rawxaan yu bëri ci dëkk bi. Ku ci gàttandiku wala nga bañ nga def doxee noo waxtu doxee, lu ne mën naa xew ci coow lii. Li ma ci waxoon ñëpp nit ñi teg nañ seen bët. Waaw, di ñaan Yàlla te nit doomu aadama day tegu ci dëgg. Maanaam tegu ci dëgg, tegu ci njub, bañ a tooñ, loolu nekkul lu baax. Waaw, li ma ci def ñëpp teg nañ seen bët ci ñaan Yàlla, ci taxawu Ousmane Sonko, ci ñaanal ko Yàlla, te liñ doon ñaan li ci ëpp Yàlla nangu na ko. Li ci kanam mooy li ma ko wax te li ma ko promettre mooy dinaa ko fal incha allah 2024. Wax jooju sama tànk fi ma ko teg du ma ko tegg ba léegi. Waaw, li may wax mooy dinaa ko fal. Loolu moom kenn mënu ko tee ba du ma ko fal. Waaw, kenn mënul tee ba du ma ko fal 2024. Foofu laa teg sama tànk ba léegi.
Moom Ousmane Sonko.
Waaw, moom Ousmane Sonko.
Waaw, wax ji xaw naa yomb tam peut-être ci ñi nga xam ne ñu ngi déglu da leen di xaw a Maanaam fi nga ko wéer ba ne dañ ko fal 2024.
Waaw, ku muy yomb. Ku mu yomb mooy xanaa coole bi muy commencé, sëñ bi, yow maa yow ñoo waxtaan. Boobu wuyeegut. Gis nga li xew. Nu mujjee. Bàyyi nañ ko mu dem këram. Noonu fi muy coow li muy tàmbali, ñëpp yaakaaroon ne neen ko dinañ ko jàpp. Fu mu mujj?
Fenn.
Dama laaj fu mu mujj rek.
Moom kay sedd.
Loolu moo gënoon lu ma yaakaar, loolu moo gënoon yéeme. Li des nag mooy ndax dana dem wala du dem. Dama ne ku gàtt bopp ak ku sa mbokk yëre yërëm rek yaa koy xañ loolu.
Mais fal bi ngay wax 2024 dinaa ko fal, foo ko wéer, fan nga ko teg?
Waaw, ci ni ma def rek, maam gëm sama xam-xam, gëm sama kurus, te jàpp ne li ma bëgg a def amul mbindeef bu ma ko tee may def. Waaw, kenn du ko tee de. Xanaa ku repp nag yow say mbir la yow.
Mu ngi may fàttali benn wax boo xam ne benn mbër moo ko daan wax.
Waaw, loolu da xam nga maag mbër mi bokkuñ. Man li may wax mooy tur Yàlla, li may wax mooy ismul azam. Lépp lu ma bëgg a def dama ko ci def. Xam nga mbër mi sax mën na toog moom bëgg a day dem uti ji. Waaye man it ni ñuy utee bokkuñ. Man dafa am loo xam ne su ma ne allahuma, Yàlla nangu ko.
Kon xel yi jaratut am nit ñi jaratut ñu nekk fii di yar yari seen xel yi, nañ jàpp.
Man dama ko dinaa ko fal Dinaa ko fal 2024.
Kii di Cheikh Bocar Mané dina fal Ousmane Sonko 2024. Est-ce que incha allah.
Waaw, loolu moom maa la ko wax.
Mu ngoog.
Waaw.
Incha allah, jërëjëf, jërëjëf Cheikh Bocar Mané. Am na solo ca fa mu daaneele, ndax mënta ñàkk fi ñu ubbee ay wax yu ñu fi waxoon la ñu waxtaan ci ba ñu teg nañ ci gët. Waaye damay ñëw Ci ndax weer wi ñu nekk ku ne xam na ko. Dama ci ñëw ak ni ngeen di ñaane ndax weer wi lu bëri dañ ci tënk. Ba xam naa yenn ñi nit ñi duñ ko mën di jëfandikoo te ba nañ koy bëgg a xam. Ni ngeen di ñaane ci biir koor gi ak client yi.
Waaw, amul lu ñuy changé. Ñun bokk ñi nga xamante ni suñu ñu taxaw mooy alxuraanul karim, mooy suñu base, mooy suñu yaakaar, mooy suñu lépp. Weer bii dafa nekk weeri ngëneel, di weeri yërmande. Am ñu ko tuddee sax weeru promotion, parce que loolu def dañ koy fuulandi. Boo defoon benn lu baax dañ koy yokk ci lu baax. Waaw, muy weer bu baax. Kon amul luñ ciy changé, parce que ñun seet bi ñuy seet istixaar la. Kon ku ñu oo mën nañ la istixaaral, xoolal la. Buñ la xoolalee pettaawuñ, nekkuñ ay féticheur, nekkuñ ci lu Yàlla xaraamal. Li ñuy def mooy dañ ne yow Yàlla yow lañ gëm, sukk suñu óom ne allahuma di ñaan, boole ko di jaamu Yàlla, di sellal, tegu ci yoonu njub, di jàng Alxuraan. Ñi ñuy bindal li ñuy def lépp ci Alxuraan lañ koy def. Kon ñun amul suñu benn problème ci weer bi. Ci ñaan te li ñuy def dama jàpp ne sax jaamu Yàlla la, parce que ci li ñuy sukkandiku ñun ci Alxuraan la ñuy sukkandiku bu faj soxlay jaamu Yàlla yi.
Waaye du ngeen ci joxe ay càngati sunguf wala di ci defal ñenn ñi comme ay rey ak yeneen ak yeneen?
Rey dafa raam. Sarax bi gën ci sarax yi mooy tuur deret. Wala nit ñi dañoo fàtte loolu. Sarax laa wax, waxuma sacrifice, sarax. Waaw, génne sarax dafa raam. Raamut di. Boo ko paree ko koy jox néew di doole yi. Ñi nga xam ne amuñ peut-être pour ñu am lu ñu lekk, Yàlla natt na leen pour ñu am lu ñu lekk day xaw a jafe, nga yëkkati jox leen ko. Loolu ndax dafa raam? Raamut di.
Càngat yi du dee heure bii nii ci période bi dina mën a nekk.
Càngat yi dara newu ci. Ñun li ñuy joxe dégg lu mu la wax, ñun Alxuraan la ñuy joxe.
Tarkal.
Càngat yi macha allah, càngat yu baax lay baax. Waaw, nekkul dara lu ñu aaye ñun. Bokk ñoo ñi nga xamante ni nag ñoom xasuma leen, mooy li ñuy def dëppoo wut ak lii. Xanaa doo dem ci weer ko da nga dem ci féticheur bi nga xam ne day taxaw ne nangam day am, di jëfandikoo loo xam ne baaxut, doo fa dem xanaa.
Yaa ngi yàqal
Moo lay wan ne dëgg-dëgg te raw ci dëgg moo baax, ak ànd ak ñu nekk ci dëgg ak ñu nekk ci yoon. Loolu mooy lislaam, mooy lii. Tey képp koo xam ne yaa ngi doon woote mbiru féticheur, xanaa da nga taxaw, wala yow mi doon dem ci féticheur, xanaa da nga taxaw. Te am na lu ëpp doole féticheur, mooy ismul azam yi nga xamante ni ci Alxuraan lañ ko di génn, lañ ko génnee.
mu di lan?
Mooy asmaa husna yi nga xamante ni base bi lépp ci Alxuraan la. Maanaam dama wax ne dara génn ko.
Kon du ma la déggee ñii di yëngatu ci mbirum fétiche yenn kii jamono ji ñu toll moom seeboo ñu lem seen ngeen xam ne du ñaanal kenn.
Sëñ bi xamuñ dara, xamuñ dara, dañoo xamul dara, dañoo xamul dara.
Déet waay
Amul lu ëpp doole sëñ bi, amul. Ñun amul lu ëpp doole sa waay. Xanaa nga ñàkk dajeeg ñu ma bañ laa dimbalee, nga ñàkk dajeeg ku la bañ a dimbalee, waaye soo dajee ku la dimbalee amul lu ëpp doole ismu yi nga xamante ni sëñ bi dafa am loo xamante ni daal da nga koy tarbe ba yegg si.
tarkal.
Ànd ak nit mu bañ laa nëbb, nga mu tarbiya la, yar la, teg la ci yoon, jox la ismu ay ismu laazam yoo xamante ni sëñ bi waxuma la fétis, luy fétis, waaw luy fétis sëñ bi, fétis du dara, diine ko ëpp doole.
Mu ngoog.
Waaw, dama la bëgg diine ko ëpp doole 100 000 yoon. Ñun li ñu yor sëñ bi nekkul di ndamoo, waaye dama lay wax ne jullit buñ ko tegee ci yoon nga ne yow sëriñ nga, nga am yenn ismu laay, sëñ bi amoo loo war a tiit. Nit ki dem ci fétis naan jooni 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 ci Alxuraan la am, parce que am na aaya yoo xamante ni am na nit soxla bu mu am, am na aaya bu méngoog moom ci soxla boobu. Aaya boobu am na noo koy chiffrer ci calcul. Yaa xam da nga koy dagg musalas, da nga koy dagg murabba, da nga koy dagg mu xamas, yaa xam noo koy daggee yow. Dugal ko ci soxla ku ko aajom day faju sëñ bi.
Tarkal.
Maanaam dama laa bëgg a xamal ne sëñ bi xam-xam nekkul lu ñuy làmbatu. Buy nit ñi di wax ne man sunguf a gën a gaaw wala leen a gën a gaaw wala fétiche a gën a gaaw, dafa may jaaxal. Am naan kon kii dañ kaa déewut xam-xam, parce que kuñ dee xam-xam dëgg kon am na yoo xam ne doo ko def. Waaw, loolu moo tax ma la koy wax.
Tarkal.
Waaw.
Acca ma jàll ci beneen ponk ànd ak waxtu wi njëkkante. Dama ñëw ci affaire ndax jamono ji léegi fi ñu toll dañ ko def remarque gis ko mu di tëkkonte bi nga xam ne dafa bëri jamono bi ñu toll.
Waaw, booy tëkku da ngay fañal ba da ngay bañ a tëkku Ku am diggu saay, xam nga diggu saay?
Déedéet, xaw ma ko de.
Waaw, gàllaaj la. Maanaam nit koo xamante ni defal nañ ko loo xam ne képp ko diggu, képp ko tëkku rek, yow tëkku gi maam du la jikk.
Waaw.
Ak boo tëkkoo koo xam ne dafa am gàllaaj boobu nag, dangay laaj. Tëkku mooy li gën a danger. Am na ñoo xam ne sangoo nañ ñoo xam ne seen yaram yi ay tooke la. Soo leen tëkkoo nag,
Kon di nga yàqu moom.
ah, am na ñoo xam ne nga wax lu bon si ñoom rek, jàppal ne yow boo amee seetlu sa bopp semaine boobu wala weer boobu ci jafe-jafe ngay nekk. Am na ñoo xam ne kenn du leen laal. Man nangu moom mbir tëkku, waaye ku tooñ it, tooñ moom tant que mu ngi fi, sëñ bi duma du fi jógee, duma du fi jógee. Tooñ moo baaxut. Ku nekk ak ni ngay dumoo. Am na ñoo xam ne ci wàllu zaahir dafa fu ñu lay jaarale. Am na ñoo xam ne moytu tooñ nag borom bàccen moom da lay duma, yàqal la sa àdduna, lu ko fi jaar.
For nañ sànq ci xibaar sa président bi nga bëgg a fal 2024 da nga koy fal, ñëpp dégg nañ ko. Dañuy dégg benn tëkkantu menace de mort boo xam ne moom ak Mati Trois Pommes la.
Kan moo ci menacé moom?
Liñ dégg ci internet bi, waaw, affaire menace de mort seen diggante
Ah, liñ dégg. Waa kan lañ ci menacé laa bëgg xam man.
Mati Trois Pommes.
Lañ menacé lu mu wax?
Waaw, ah, dégg rek lañ ci am, moom lañ gis, ñu ngi ko bind fépp.
Ah, kon maa ngi koy soog a dégg ci yow it.
Waaw, mënoo ci wax dara kon.
Waaw. Ah, amul noonu menace moom sëñ bi. Da moor awuñ ko def kenn. Tooñ nag moom baaxut. Xaw ma la lu problème bi fu mu jógee ak lu waral, waaye dama lay bëgg a wax ne tooñ moom du gàllaaj, te du ñëpp la ñuy tooñ. Te nit ñi def attention. Dëkk bi léegi kum neex am nga fu la neex waxee, bu la neexee fu la neex bind saaga wax lu la neex. Waaye am na ñoo xam ne ba nga leen commencé saaga ngay commencé nekk ci jafe-jafe ba ngay dee. Barke Alxuraan. Am na ñoo xam ne kenn du leen wax lu bon. Te li ma ci ñi gën a yaa ngi ci buntu àdduna, sa ndey yaakaar la, sa waajur yaakaar la, ab kilifa génn wax wala kii génn wax, ngay yow intervenir di saaga, mu gis saaga, gis sa tur, ci ki bind saaga bi gis turam. Sëñ bi lu ne mën na nga def. Ñu bëri ñu ngi yàqu jamono jii, internet la yàq.
Acca, balaa maa jeexal dama ñëw ci seen diggante mu di yéen sëriñ si.
Waaw.
Classante bi nekk seen biir, xasante beeg dàgg sante bi.
Waaw.
Waaw.
Waaw, est-ce que ay sëriñ si koy def? Gis naa ci benn yoon ñu attaqué benn sëriñ bu am lu mu def. Xam nga dafa wane karaama, xam nga lu mu def. Gis junnee sëriñ jóg di ko attaqué. Sëñ bi kii xam-xamam la def. Dafa leer na leerut. Yow Yàlla may na la xam kii li mu def nii, xam nga ne lii teguwul ci yoon sëñ bi. Wala yow da nga yàkkamti woon mu daanu, wala da nga yàkkamti woon defe dem. Dëggal na ni nga yow tegu ci njub, yow tegu ci mbaax, tegu ci diine, tegu ci sell. Waaye nag da ngay gis ne sëriñ si dañooy ñaan. Man li ma gis mooy ay kii xewi nag, ay man damaa xew ak yooyu yëpp question de iñaan la. Gis nga sëñ bi, wërsëg yi yemuñ. Am na ñoo xamante ni seen wërsëg yi mënoo wax ba dab leen ci wàllu wërsëg. Wërsëg yi yemuñ. Mais tamit iñaanante bi ne ci yëf yi moom man gis naa ko. Damay gis des fois nit ku yàkkamti def dara sax ñépp def sa kaw. Loolu lan la? Jaru ko sëñ bi. Nañ fexe ndel am yar, maanaam bañ a tooñ kenn. Te it ku nekkul ci lu leerut, soo ko mënee liggéey ci numéro am, waaw, ah sëñ bi kat lii fi mag ñi bàyyi woon ci dëgg lañ ko tegoon, muy ñaan Yàlla ci dëgg lañ ko tegoon, ci njub lañ ko tegoon, ci baax lañ ko tegoon, mënu laa gën. Oo ko téléphone wax li nga koy wax, man moo gën nga koy weer ci àdduna. Loolu damay jàpp ne da ngay wane ne yow it, yow mi koy weer da ngay wane ni yow tappalekat nga. Parce que lu tax nga xam loolu yow ne lii nii la ko defee, yow nii la ko defee, yow ah tappalekat nga yow. Maanaam lu ñu nekk nii il faut ñu xam ko. Nañ xam ne lii mag ngi utewuñ ko woon xaalis, dañ ko defoon ngir dimbalante jaamu Yàlla yi.
Nit ki lu muy def kenn ku nekk nañ ko bàyyi ko mëninam daal.
Nit ki ñu mën a ngëm maam ku su nekk maam lii da nga gis ko doon jàq war a dem sa doom war a dem examen, yaa ngi ma dégg, nga dem ci sëriñ mu ñaanal ko mu am examen.
Tar.
Nit ki am problème ci wàllu ubbeeku, ay jafe-jafe ci wàllu wërsëgam, nga ñaanal ko Yàlla ubbi ko. Nit ki bëgg am ay papier moo xam lu mu doon, nga ñaanal ko mu Yàlla may ko. Nit ki am problème ak jabaram, nga ñaanal ko Yàlla jibool leen.
Tarkal.
Maanaam ñaan gi solution la woon ci mag ñi, waaye léegi utkat xaalis la ci ndaw ñi.
Ba pare di rayante seen biir. Te jaru ko.
Am na solo. Acca, fa may jeexale nag, yéen ñi su ma leen ko laajee war naa leen a laaj, ay dongo daara ngeen, jàng ngeen, xam ngeen li nekk ci biir, ndax du defar moom xanaa yàq. Mbiram góor jigéen lan nga ñu ci mën a wax?
Xaram ci nopp yi ma ko dégg, man mi ko dégg. Góor jigéen sëñ bi jarul wax. Ñun ci koor lañ ne sax, yow jarul sax wax. Mbir góor
jigéen biir ci comme ku ci yëngatu mbaa.
Ñu ray la rek.
Dugg rek loo ci mën a wax.
Ñu ray la rek. Góor jigéen moom bu ñu ko mënee rey dañ ko rey. Amul leen ku mënee rey dañ ko rey, amul leen ku mënee rey dañ ko rey. Duñ ko dee mbir góor jigéen bu ñu ko mënee rey dañ ko war a rey. Sëñ bi loolu tudd ko sa baaxut. Wax maa di ko wax. Wasalaam.
Jërëjëf.
Jërëjëf.
Tàggatoo.
Waaw, di nuyu ñëpp, di gërëm ñëpp, di leen fay bu baax, kontaan ci daje bi waat, gisante waat bi. Waaw, di leen sant bu baax, di leen gërëm. Jërëjëf.